Jëkkër xëy na jox la dépense bi nga xamante ni moom nga war a toggee, nga dellu si di ko laaj: "May ma xaalis bu may nattee." Ma ne nga ne ko: "Man de tey yoruma xaalis, xëy na ba ma wàcc." Nga téye sa xol bi ne mer nga, ndax laaj nga ko xaalis natt, mu ne la yoruma, li ma yoroon moom laa la jox dépense. Nga téye sa xol bi ci ab mer. Mu dem liggéeyi, wàcc, laaj la: "Ana sama añ bi?" Nga ne ko: "Demal xool ko, mu ngi ca waañ ba." Ndax laaj nga ko xaalis, joxu la. Jigéen bu baax du doxalee noonu. Benn ngoog. Ñaareel bi, boo ñaanee sa borom kër xaalis, mu ne la tey awma, waroo ànd ak mer, danga war a ànd ak mbégte, ndax bu amee dalay jox, bu amulee danga ko war a comprendre. Bu la nee awma, keroog nga war a defal ko loo xamante ni daawoo ko woon def. Jigéen bu baax noonu lay doxalee. Ñetteel bi, jigéen bu baax nan lay doxalee? Sa jëkkër bu amee, nekkal ak moom, bu naqaree, bu amulee, nekkal ak moom. Loolu mooy tax seen sëy bi gën a neex. Waaye jigéen boo xamante ni sa jëkkër bu amee nga sës ci moom rekk, bu ñàkkee sa kanam gi nga soppi ko kanamu gaynde. Jigéen bu baax du doxalee noonu. Jigéen bu baax, sa jëkkër bu amee, nekkal ak moom, bu ñàkkee, neel ak moom ñépp ni lem. Waaye nekkin boo xamante ni du nekkin bu baax ak sa borom kër. Sa borom kër bu la joxee dërëm, nga ànd ak moom. Bu ñàkkee, joxu la dërëm, nga commencé di soppi sa kanam. Kon sa borom kër intérêt rekk nga ko toppee. Jigéen buy toppee góor intérêt du jigéen bu baax. Bu neexee, nekkal ak moom, bu naqaree, nga continuer nekk ak moom. Jigéen bu baax noonu lay doxale. Waaye jigéen bu baax, chaque jour danga sa jëkkër dala war a jox. Bu la joxul chaque jour, sa jëkkër dala war a jox. Sa jëkkër jox na la tey, bu subaa bu amulee, continuer nga nekk ak moom. Yàlla gis na lépp. Jigéen bu baax noonu lay doxalee ak boroom këram. Maa ngi ak yow, am nga, boo ñàkkee, keroog lay gën a nekk ak yow. Jigéen bu baax noonu lay jëfee ak boroom këram. Alalu àdduna du alal. Déggoo kenn ne dee na ba yóbbaale lépp lu mu am. Déedéet, loxo neen lañu ñëwee te loxo neen lañuy delloowaat. Bàyyi leen ci xel.